Waaw, su ma ñëwee si Sénégal, damay dellu si tuuti rek si ay points yoo xam ni yàgg naa ko proposer, yàgg naa ko wax. Au fait, en réalité, ma daanelee ko ci mission bi mu lay wax li imam doo doon xeex, mooy paris sportif ni mu mel léegi. Boo leen xool booy léegi, jeu hasard yi ñëpp si nekk. Lonase day yóbbuwaate Màkka. Lonase, da ngay dem buntu grande mosquée, ñu tafa affiche Lonase di yóbbuwaate Màkka, doo xam ne dafa xaram ci faa xam ñu jaxase lépp, jël xaalis bi nga xam ne baaxul, ñu dugal ko ci contribuable, diñu ci fay, ñu ci dundal suñuy doom. Yooyu yëpp, loolu rek la imam doo doon xeex. Xaalis bu salte boobu di dugg ci suñu système ñun, ba suñuy doom mënuñu nekk ay doom yu barkeel. Te lu ñu war a xeex la. Prostitution Sénégal dañ ko légaliser. États-Unis nga xam ni doxul ci benn religion sax, dañuy xeex prostitution, c'est pas reconnu. Ñun Sénégal ñu nangu prostitution, jigéen di jaay boppam, ñu accepté ko. Dafa policier day jàpp jigéen muy jaay boppam, mun na ko légal na. Code de la famille Sénégal am na 74 articles yoo xam ni benn méngoowu ci ak religion, du religion christianisme, du religion islam. Am na si xale bu jigéen bi am na droit jaay boppam, bu ko papaam créé le mu porté ko plainte, yóbbu ko police. Loolu ñun ñëpp ñooy toog di ko dund, te loolu suñu ndigg, suñu ndodd lañ koy teg, te Yàlla dinañu ko laaj, te ku nekk am nga si part de responsabilité. Donc loolu moo tax xeex boobu, ku ko lijjantiwul, yaa ngi nax sa bopp. Alors donc loolu man moo tax affaire imam Ndao ci la ñuy xëy di ci gont. Ñun charia lañ bëgg mu am Sénégal, te dinañ ko wax, dinañ ko dox. Rasul dafa ni boo gisee loo xam du yoon, mu ne naqarlu ko sa làmmiñ. Soo ko mënul dindi ak sa loxo, da nga koy jéem a dindi sa loxo. Soo ko mënul, nga naqari ko ak sa làmmiñ. Soo ko mënul dindi ak sa làmmiñ, nga naqarlu ko sa biir xol. Biir xol nag, ragal yee koy def ak màgget yi. Boo mënee dindi dara, ngay jóg dindi ko. Bu mu jàpp bi dañ ko war a tekki. Sénégalais dañ sonn ci lu dul dëgg, loo xam def fi yàgg te duñ ko accepté. Waaw, loolu daal laa bëggoon développé, surtout nag si wàllu imam bi. Boo seetee, au fait, li ma bëggoon wax yëpp si moom laa ko tënk. Le reste, peut-être avec les questions, xam nga, dina mën a lancer quoi, waaw.
Kon ñu ngi déglu journaliste yi, bu fekkee dañoo am ay